Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc. Dëgër këcc benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel. Amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana adduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Adduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Waat baax a baax di leen ziarat, di leen joxal seen wàccuwaay bu wér a wér. Ñaan Sénégal yal na fi jàmm yàgg, ñaan Sénégal yal na fi jàmm yàgg, ñaan waay dawlu yi suñu borom yërëm leen te xaar leen te àjjana firdawsi, ñi feebar tëdd ci hôpital yi si kër yàlla suñu borom fëgg seen bopp, rawatina ñi caabi féetee ginnaaw, yàlla suñu borom may leen liberté, ndax liberté dara dàq ko. 14 régions yi waay bu wér a wér, rawatina chambre 15, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Te ñu ñëw jàmm gën ginnaaw bi ñu jugee démb si combat Liss Ndiago, te ñu ñëw fekk si champion lañ mën a wax, ndax fi ñu toll nii moog mbër yee yam, moom Pimpi ngay bàyyi mu nuyoo rek. Pimpi, ziar na la.
Di wax jërëjëfe Serigne Touba Xaadim Rasul, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jaarama Cheikh Ibrahima Fall Lampa, di nuyu mbokku julli di mbokku taalibe yi. Waaw, di wax ñu ne si kaso bi, ah, camp pénal Rebeuss ba Sébikotane, yàlla suñu borom génne fañ nekk, ñu tëdd si almeeri, yàlla suñu borom seddal su seen kaw, barki maam Jaara Buso.
Pimpi, lamb dekki waat na jàmm gën dafa mel ni.
Ba mu dekkee yàgg na de, du tey de, leen si doog a jot xanaa.
Bu dekkee yàgg na.
Ah waaw, noonu yee bëri de, ñoom Biram Yaasin grand ngata wara bu ñu lekkul ña ngay naan saa, est-ce que tëdduñu di nelaw nii sax?
Ñoom
Daa mel dañoo fër de.
Kan ak kan?
Ah, xam nga leen kay.
Non, xam nga
Du wax naa leen léegi-léegi. Naa bëgg ma jaaraat si xanaa.
Biram Yaasin Waaw, bëgg a jaaraat si waaw waaw
Ma ne Biram Yaasin grand ngata wara bañ lekkul ña ngay naan laala wala ñu tëdd di nelaw ngaan ma. Waaw, bu mag bàyyi nii.
La moo tax nga tudd, la moo tax nga ne ñun buñ lekkul ñu ngay naan?
Ah, xam nga leen ma wax, amuñu luñ lekk gan, lu ñu wax rek lañ am, mais luñ lekk ñoo leen koy jox sax ñun ñi, te dina leen indi lépp ñun. Wax leen ko, dégg nga, lépp a ngi fi.
Dinañ ko dégg kay. Coow li bari woon si Liss Ndiago Lac Rose, ñëpp ne avantage bi xeex bi si Lac Rose la nekkoon. Ñu gis démb beneen Liss Ndiago.
Waaw, yàgg nañ ko wax fii, mooy la ma leen wax fi, dara maa ngi loo fi indi fekk ko fi, muy xeex muy bëre, lépp a ngi fi, yaa tout. Boo ñun duñ ju di nga ñooñ di wax loolu, man du ma leen sax déglu. Yaa mën, yaa mën, boo ko jàppee na nga koy rey, say mbokk ñoo la koy waxal rek, di la waxal loo neex rek, mais lekkal avance bi laa lay wax man.
Kon su ma déggee sax jàmm gën banque mondiale la.
Dama ne la man déggoo lu ma la wax ni waaw, CFA baa ngi fi, euro baa ngi fi, dollar ba Gambie bi, Maroc bi sax mu ngi fi, Mauritanie.
Lu waaye ni ngeen wecci ko.
Gaan lii lu ma naar la rek.
Lu ma naar dina bëri bagage
Si kaw désert bi la waaw, mais ku amul gileem doo yëg.
nga ne lu ma naar la.
Waaw, si kaw désert bi ku amul gileem doo yëg, te gileem yëpp a ngi fii, def nugg jum ñu dàq leen nii, nëbbu leen. Ku si nekk fii di band band dinaa la waaj, ñun ñu manqué wuñ dara. Mbër yi waxoon naa leen ko de, ne leen xale day màgg, booy dañoo màgg, moo tax guddi yi ñu moom làmb.
Ñu gis ne sortie yi mu def li si ëpp kaawoo la fi ñu toll nii.
Waaw, mais déglu leen rek, des na yeneen kaaw, rang bay seere.
Dégg ma li nga des na yeneen.
Des na yeneen kaaw.
Yeneen kaawo.
Waaw.
Yeneen kaawo yi dafa mel ni fi ñu toll nii Ada Fass avance am ngeen lekk de.
Moom moo ko jël de. Waxoon naa ko looy daw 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 di nga mus a teew si teen bi.
Lu mu daw daw dina mën a teew si teen bi.
Barki sëñ Bamba Mbacke, wiiri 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 jaari ndaa yi.
Est-ce que bu jaaree ndaar dina leen neex?
Ah, mais seetaan la ndaalaa yi fii ñu ub de, ñun kuñ bëgg mooy naan, kuñ neexul doo si naan, te kenn du si naan, ñun rek ay naan.
Ndax démb dégg naa ko ci benn laaj mu ne neex naan naqari naan.
Waaw, bàyyi leen ne leen kubéer.
Loolu nag tono dégg nga dégg nga may naa leen loolu de, ñaata minute ngeen waxoon?
Non, li lay xalaat. Non, waaw, des na matagul.
Man na de, jeex na de.
Waaw, defal ndànk, defal ndànk, matagul.
Yaaram bu jeexee rek jeex na.
Waaw, defal ndànk. Fi ñu toll nii coow li bari na.
Gaan dama ne la bu jeexee rek jeex na.
Da ngaa daan démb rek coow li topp.
Waaye gaan man coow chaque jour si coow luñ juddu bàyyi ñun xale ma coow la ñu bindee looy coow coow ñuy gën a sori. Man Pimpi maay wax dof bi la de, génnagul de. Dama laqatu woon ni maay doog a ñëw màggal yi woon màggal Kazu Rajab bi, mu wuyu ji sëriñ bi, mu woo ñu Poroxaan maam Jaara ñu wuyu ji ko. Barki dem maay doog a jógee Daaru Musi, maam bi moo ñu woo ñu wuyu ji ko. Sëriñ bi rek la ñuy daw ñun.
Ñu gis ne démb fi ñu toll nii seen diggante Ada Fass nag moo fi des.
Gaan dama ne leen rang bi seere na du moom kase.
Du la waaye avance am ngeen lekk, waaye avance am ngeen lekk.
Man kooku xooluma ko sama bët jege. Waaw mais loolu dara. Ñu ngi koy xaar ba heure bi jot, ba date bi jot, ba bis bi jot. Wala déggoo ma?
Dégguma la de.
Dama ne la ñu ngi lay xaar ba date bi jot, ba heure bi jot. Bu heure bu baax bi jotee ba kulunaa yi génn si ngay comprendre.
Kon kul naay génn guñ ba léegi.
Barki sëñ Bamba ba lay génn guñ. Maa ngi doog a jógee àll ba màggal Daaru Musi.
Ah, kul naay juillet lañu génn boobu.
Déggoo lu ma la wax ni maa ngi doog a jógee àll ba Daaru Musi, kulunaa yi génn guñ de.
Waaye juillet moom kul naay dinañ génn moom.
Ah voilà, yaa ngi doog a wax lamb jaa ngi doog a neex nag.
Juillet moom kul juillet moom par force kul naay dinañ génn.
Ñun xanaa kan Balla Gaye mu yow baay barki démb rek ñoo nekkoon.
Balla Gaye ma gis démb. Balla Gaye ma gis démb. Waaw.
Barki sëñ Touba.
Non, la ngay mën a nekkee si ngeen war a bëri yéen ñaar.
Waaw moo woon ma wuyu ji ko.
Ah, moo la woon.
Waaw woote woon procureur soxla ñu wuyu si.
Waaw.
Baata tontu la rek wax la rek moo tax man la ñun ragaluñu dara. Ñun foo ñu woo ñu wuyu la.
Fu ñu la woo nga wuyu leen.
Barki sëñ Touba.
Nan ngeen fas yéene ñëw le juillet?
Waaw baal ba bis bi jot. Nu ko li nga daan gis nii lu ko raw di nga ko gis. Fi taalibe Bamba yi ngay waxal de.
Dégg ma li nga wax.
Man la taalibe Bamba yi ngay waxal laa wax. Li nga daan gis laa di nga gis lu ko raw lu lay gën a yéem sax.
Nga jóge si défaite war a bëre ak yow.
Waay yow xanaa déggoo li ma lay wax nii. Bàyyi moo fi kenn man. Ku si ñeme na lekk avance boy bi. Kii xale lay namp dañ ko yónnee yaakam di ko bàyyi. Tu tànk bu ndaw la.
Taxawaale
Parce que sëñ Bamba ba mu juddoo ba léegi lii la ko yàlla moo ñaaleel moom lamb. Juddu baa rëy mu du bis jaaxaluñu gaan.
Pimpi at jàmm gën.
Waaw mais fi lañ dëkk, fi lañ juddoo, fi lañ defee lépp. Jàmm gën Sicap Mbao manqué wul dara, lépp a ngi fi. Ñun mënuñu am lu ñu gënal jàmm gën Sicap Mbao.
Leen rek ngeen amagul de roi des arènes.
Waaye mi ngi fi.
Ah, nan la fi nekkee?
Yéen journalistes yi yéen a koy bañ.
Non, non, loolu amul di leen journaliste yéen a koy bañ.
Ah waaw kan moo ko yoroon?
Nan la fi roi des arènes? Modou Lo kar ba léegi.
Waaw barki démb dugalu moo ko si biir teen bi.
Non, non, dugul de.
Waaw lan la taxaw Balla Gaye barki démb taxawu ko di ko seede.
Ah, Balla Gaye bu ko seedee tamit seedee lu mu wóor.
Waaw mais loolu moo am sax li mu wax dëgg la, dama koy nangul loolu, mais daa bàyyi ba bis bi passé moom ko war a wax waxu ko. Mu bàyyi ba coow ak bërëb bi doog ñu si dugal. Ñun déggoo lu ma la wax, tëkku ñu si média yomb na, ñun duñu armé kenn, ñun suñu armé bopp lañ.
Maanaam ay arme la bëgg a def.
Ñun suñu xeex rek doy nañu, suñu njombe rek doy nañu. Luñ def lu ne dañuy jël suñu responsable.
Kon moom ba mu waree wax la waxut.
Loolu ñu ko war a wax sax dañ cee dëgg seen tànk bekaay juñu na leen ko ba sonn. Barki Serigne Bamba moo tax man la am benn politique bu ne si lamb ji CNG bi. Waaw loolu dafay jee.
Lamb amul politique moom arbitre c'est le maître kii
Waaw béy kumba ndey amul kumba ndey mooy daw.
daf leen ciblé moo leen boole moo leen taxale.
Kumba amul ndey ak kumba am ndey laa mooy daw nii si lamb ji. Loolu day jeex.
Dafa daw ba nga gis ko.
Gaan déggoo lu ma la wax nii man yow ba bàyyi ma waay yaaram ba ma daanee kooku yàgg na. Heure bu baax bi jot na de, maa ngi mboole de.
Muy mbooli.
Wala déggoo ma. Waaw loolu lépp mooy loolu. Ama yàlla na ko yàlla dimbale rek. Waaw mais bàyyiwul làmb sax, ñu ngi si ginnaawam ba léegi.
Mais Pimpi
Kii maye mooy xaña rek. Waaw na ñaax mais na wuti ji waar rek.
sa diggante ak Wally Seck.
Comme Waly. Waaw mais moom soxla naa ko wuyu ñaa.
Kañ?
Ah mais nañ xool rek heure.
Non, damaa bëgg a wax ma kañ.
Waaw mais moom si moom.
Non, damaa bëgg a démarrer moo tax ma kañ.
Waaw mais moom Waly moom mooy loolu, xam nga nit ku baax la, Baye Fall la. Ñun Baye Fall buñ boo gëmee Cheikh Ibra da ñuy bëgg. Moom nag Cheikh Ibra lay daw, da koy yaakaar moom. Moo tax bu gisee Baye Fall yi nga xam ne Cheikh Ibra daan na si ñoom far force mu téye leen.
Man damaa bëgg a xam rendez-vous bi kañ la ba ma xam ne koy topp la.
Waaw mais moom moo ko soxla Waly Seck ne ko dinañ ko wuyu si, mais moom mooy jàpp jour rek.
Convocation bi ñëwagul.
Waaw mais bu ñëwee ñu wuyu ji ko.
Convocation Wally Seck bi ñëwagul. Avant koor gi la de la gars yi wax.
Barki sëñ Bamba dañuy gisee. Noonu la demee. Waaw bu ngeen dégloo tout tànk bi moom di leen wax date bi moom.
Ah.
Moom mooy ko. Kan yalmin bi newu fi. Daa génn bu surel bi.
Ah.
Ku dem si digg maara bi doo ko gis.
Eh.
Mu demee parce que sëñ Bamba chaque jour day tooy.
For nañ ci boobu ne mu ngi États-Unis.
Yëkk bu mag bi.
Bunaari bi.
Déglu ma ak Balla yi di wax nii rek.
Kon Balla pare ko si ñoom.
Moo ñoom ñëpp ba léegi génn gu ma si ñoom de. Ñoom ñu leen rang bi dafa seere de. Bàyyi gu ma leen de. Genn yabooy bu ma ko jàppee.
Ku génn yow déedéet.
Xamoo ko. Du mbërëng sax tas la.
De kan mooy génn yow laa?
Baal ba ma laxasu ko.
De kan mooy génn yow?
Xam nga ko?
Xam ma ko de.
Genn yabo bi yaa ngi yow chaque jour yaa ngi koy gis.
Non, xam ma ko de. Non, non.
Bu ma ko laaj yow.
Non, dama bëgg a xam ku génn yow.
Waaw, ban mbër ngay dégg ma naan ko genn yabooy bi?
Non, man xam.
Balla Gaye la si moom.
Ah, loolu laa bëggoon dégg nag.
Waaw, mooy genn yabooy bi nag.
Génn yow tas wala mbërëm.
Ne ko gaan tas la nga moom bërëng. Mun ñu ma téye, dinaa jóge si moom léegi waat Modou Lo ne ko kaay. Par force nga lekk avance bi. Du bàyyi ma si kenn.
Bàyyi ko si kenn.
Carte gi par force moo leer, moo tax moo la politique boobu dina fi jeex.
Dafa mel ni yow bëggoon na ba as rek.
Nga daw ma jàppaat la rek. Kan?
Dafa mel ni yow bëggoon na ba as rek.
Man ci kaw as laa taxaw, maa teg sama tànk, benn as du yëngatu. Barki borom Touba amul as buy mbale mbale.
Moo ci côté xob yi wuyu leen. Moo ci côté xob yi wuyu leen.
Moo déglu leen. Da ngay woo sax ñiy kaw. Mbayaar yu mag yi ngay laaj. Maa teg as beeg di bi sama tànk, kenn du yëngatu. Lamb guddi yi maa ko moom, man la ko Yàlla féetaloo.
Di fu mu génnee as génn moom. Aziz Ndiaye joxagul la pare.
Dama ne la guddi yi Yàlla maa ko moom, man la ko jox.
Aziz Ndiaye joxagul la sa cachet communication.
Waaw, mais dara bu waree ñëw day ñëw.
Exegul.
Wërsëg moom kenn du ko yóotu. Barki Serigne Bamba, yaa ngi may dégg. Lépp lu borom bi bind si yow ne da nga koy am, da nga koy am, kenn mënu ko téye am. Nit bindul, Yàlla bind. Wërsëg da koy jaaral si loxo doomu aadama rek nga jot ci quoi. Mais ku la ko jox joxula ko quoi, borom bi da ko jaaral ci loxoom rek. Nañu muy ñu moytu rek. Seere Yàlla, Yàlla baax na. Bakkan bi moom fekk demul moom suñu borom jëlu ko ah. Barki Serigne Bamba Mbacke, lépp lu yalmin bi woore ñu ngi si biir.
Yaa mooy tas la ko yóbbaale.
Te ñun ñooy woo sa tas ne ko mu déglu ma. Ndax booy bi génn na. Ale boo gisee am retour.
Tey retour bi.
Ponkal yi fi nekkoon di bani bani lu yëpp dinaa leen defaral. Bàyyiwuma si kenn, ñëpp dama leen di géem. Géemaru bi mag yaa ngi nii toog. Génn.
Yaa maa ngi lay nuyu di la ziar,
Maa ngi lay delloo ziar.
di am kontaan tey di jàkkaarloo nag yow bu baax a baax. Tey nga gis ne barki démb fii lañ taxaw ci buntu gaale Liss Ndiago, nga wax ñu loo xamante ne tey dañul, ndax gis nañ ko, teg nañ ci suñu bët. Tey wax ji nga waxoon, avant tout d'abord dama lay bàyyi nga nuyoo, ñu jëm ci li nga xamante ne moom mooy combat bi nga xamante ne moo jàll démb ci diggante Liss Ndiago ak ki nga xamante ne mooy Lac Rose.
Maa ngi nuyu ñëpp, di sant Yàlla, di sant ñëpp, di sant àdduna, sant surtout waa Diamaguène, di leen sant bu wér, di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg, waaw.
Ah, naka nga gisee démb bëri bi nga xamante ne Liss bëri na ko ak Lac Rose? Te depuis sa njëlbeen ba yaa ngi doon wax naan Liss, ñi ko xamul rek ñoo ci nekk di wax par rapport ak avant coow li, wax ji bëri woon na, nit ñi naan Liss Ndiago dafa naan doom, Liss Ndiago mënul daal ki nga xamante ne mooy Lac Rose. Lac Rose bu jàkkaarloo Liss Ndiago du xeex. Tey ak loolu noonu yëpp nga ñi ci doon wax, ñu gis ne bañ taxawee Liss Ndiago dëggal na boppam, xeex na Lac Rose, gën na ko daal.
Waaw, parce que sport moom pour man boo ci nekkee yàgg ci, judd ci, yàgg ci, même bu lay jaaxal du doon lu bëri. Bu la benn jaaxalee di nga xam 90, 99% di nga ci xam lu bëri. Làmb ji, c'est-à-dire bu nekkuloon sax lu am nii, dañuy jàpp ni far moo tax may wax, mais lu may wax dama koo xam. Ça veut dire lu may wax dama koo xam, ndax Liss ku ko xamul kase mooy am lu muy naataable si moom. Ndax da ngay xool combat am yu mu bëree yëpp, waxoon naa leen ko keroog, mosuñu ko jox favori, mais saa yu bëree ba pare nit ñi ñoom ñooy ëlbatiku di nanguwaat. Chaque jour ñu ne Liss mooy tokaar, chaque jour mu ñëw wane exemple bu baax, mu ñëw wane def faux. Barki démb wax naa leen ko, démb mu ñëw confirmé. Ngir Yàlla lu ma la waxoon barki démb, nit ñu génnoon di wax forme de kii, état de forme bi baaxul. Nit ñu génnoon wax Lac Rose moo ko dàq xeex, nit ñu génnoon wax Lac Rose moo ko ëpp doole, ñi ñu génnoon wax lii ak lii ak lii ak lii. Ñoom damay ñaan Yàlla nañ génnaat ñu waxaat comme nu ma la ko waxee woon keroog. Ne woon naa buñ bëree ba pare ñoom nañ gore ñu génn ñu wax, mais nañ génn ñu waxaat. Man loolu laay xaar si ñoom.
Mais ñi xeeb làmb ci Liss ba tey, Liss démb ba mu daanee taxaw na wax ko ne man xamoo leen ma, ndax coow li bëri na woon na, ñi doon wax naan mënu ma ko daan, mën naa ko daan. Tey gis ngeen wax jooju mu wax, Chaque jour Liss dañ koy xeeb ci làmb, ba tax bu taxawee rek adversaire buñ ko mënta jox rek ne waaw. Ba ci combat bi jëm sax moom ak Ada Fass, li ñuy wax mooy que ne Liss na dem liggéey, toujours duñ ko jox favori, te toujours dañ koy xeeb, te moom loolu taxaw waxal na ko bopp.
Ñun loolu daf ñoo arrangé ñun ñuy waxal noonu, parce que nit moom fekk ñu ngi koy waxal benn wax rek da koy gën a yokk jom. Loolu daf ñuy arrangé lool. Nit ñi nag kenn mënu leen tere wax, ndax moom ci lépp looy munti yëngu dina am ñoo xam dinañ wax lu baax, am ñuy wax négatif, ñi di wax positif, ñi di wax négatif. Mais loolu fii lañ ko fekk, comme warul doon luñ jaaxal ñun. L'essentiel ñun lu ñu war ak lu ñu doon ñun xam nañ ko, te xam nañ li ñuy xaar, te xam nañ yoon bi, xam nañ li ñuy liggéeyee ñun ak suñu poulain, te moom it xam na boppam. Comme wax yooyu noonu man pour man sonal ñu quoi, daf ñuy gën a yokk jom rek waaw.
Message bi mooy que ne yéen a ngi waajaat beneen làmb jëm ci ki nga xamante ne moom mooy Ada Fass.
Non, man loolu moom duma ci wax, parce que pour man Liss pareegul si làmb, mu ngi si làmb nii, ci contrat la nekk ba tey. Côté boobu moom wax dëgg man wóoru ma ni sax Liss am na combat. Combat bi nekk présent man moom mooy man moom laa mën a wax, moom laa xam, te si biir combat bi laa nekk. Fekk remplir ñu suñu contrat du ma waxaat si beneen combat.
Dëgg may am kontaan di jàkkaarloo yow saa su nekk ak ni nga koy defee, rafet na trop, di dina may neex may jàkkaarloo yow di waxtaan lu jëm ci li nga xamante ne moom mooy Liss Ndiago. Di la jaajëfal, di la wax ne lan ngay tàggatoo.
Waaw, di sant comme nu ma commencé woon rek, maa ngi sant waa Diamaguène bu baax a baax a baax. Ndax Diamaguène solidaire bu am fii man gaaw ma ko gis ci benn gox. Diamaguène ñëpp a xamante, kër boo génn dugg ci benn kër boo fekkee añ da ngay añ. Diamaguène benn bopp la, lu waaye xewle duñ la xeeb, kenn du la xeeb, ñëpp lay teewal, ñëpp lay taxaw. Comme loolu ñun mënuñu lul di sant waa Diamaguène, ndax mbooloo mooy doole. Di dellu wax di sant képp ku nga xamante ni ak foo munti nekk bëgg nga booy bi doon ko jàppale te ñun yëguñu ko, ak di ko ñaanal, ndax ñaan fu ne lay jóge. Waaye lu may waxaat mooy àdduna bu ñu xamul booy bi dootuñu ko xam, waaye donte xamuñu ko nañ ko bàyyi xel, nañ ko bàyyi xel bu baax. Buñ ko bàyyilul xel chaque jour da leen di jaaxal.
Jërëjëf.
Loolu laay tàggatoo, di jéggalu ñëpp, di baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak. Tey wax ni bu fekkee lu ma fi wax dafa xaw a dëng, ñu jéggal ma rek te xam ne nit matul, waaye lépp lu ma wax bu jubee itam suñu borom la, du man. Wasalaam.
Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc, dëgër këcc. Benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel, amul benn effet secondaire, amul goût bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de, waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana adduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Adduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.